Moo may wax naka la gisee député Guy Marius Sagna, ndaxte effectivement def nañ 6 weer. Mais fàttali ne 15e législature ñu ngi ko sanc 2 fan ci weeru décembre ci atum 2024. Effectivement 2 juin bii passé la def 6 mois. May fàttali ne le 4 juin, le 4 juin, waaw, le 4 juin laa bind sama page Facebook ne fan yii di ñëw naa def sama bilan. Alors mi ngi maram baax na sax bilan boobu ñu pointé ko du doigt balaay sax ñoo dugg ci détails yi, ndaxte ñàkkul yow ak ñii di déglu RTS gis sax ci coow li, coow ci bilan bi, ndax Guy Marius Sagna waroon na def bilan, ndax du groupe parlementaire Pastef rek moo waroon def bilan. Alors mi ngi Maram Ndiaye, d'abord dama bëgg yow ak ñëpp ngeen dellu ci démb. 14e législature, 2 at, def naa gën saa néew ñeent, juróom ba juróom benn gën saa néew bilan. 14e législature, 3 weer yu nekk, gën saa bëri 4 weer yu nekk, dama doon wax: mbokk askan wi, yéen mi ma faloon, ah, 3 weer yii, 4 weer yii passé, lii laa jot a def. Dem leen xool sama page Facebook. Waaw, lan moo tax tey defuma ko sax 3 weer, defuma ko sax 4 weer, ma def ko 6 weer, ñu naan ma foo teg yow Guy Marius Sagna ngay rendre compte askanu Sénégal? Loolu du dëgg, du yoon.
Ñi nga àndal ñoo ko wax.
Benn.
Bokk ak ñoom benn groupe parlementaire.
Pas forcément, pas forcément. Ku ko munti wax, moo xam ñi ma àndal la, moo xam ñi ma àndalul. Dama bëgg a benn ñu dellu ginnaaw ci sama page Facebook ci atum 2022, atum 2023 ak atum 2024. Mi ngi Maram Ndiaye werante xuuxaan tekki tubéy. Sama page Facebook mu ngi fi. Balaay émission bi di jeex, ñii ñuy déglu mun nañ dem xool sama page Facebook, dinañ gis ñeent ba juróom benn bilan yi ma def ci 14e législature. Lu tax may changer? Dama ne man bi may nangu nekk député, gisantewuma ak kenn ci 130 député yi ma bokkal groupe parlementaire Pastef pour ne leen: ah waaw, bu ma faloo de du ma def bilan. Déedéet, ku nekk yaa yëkkati ne da je suis candidat à la candidature. Ku nekk individuellement yaa yëkkati sa loxo ne man dama bëgg a nekk député. Kon ñetti bilan war naa mën a am Assemblée nationale. Bilan Assemblée nationale, groupe parlementaire bu neex bu nekk war naa mun, bu ko neexee, def wala ñàkk def bilan. Man dama jàpp ne suñu groupe parlementaire dafa war a def bilan. Annoncé nañ sax bilan.
Tout à fait.
Yewwi, groupe parlementaire Yewwi Askan Wi da doon def bilan. Waaye tamit troisième bilan, parce que c'est une responsabilité individuelle et collective. Mu am troisième bilan, mooy 165 députés yépp war nañ tamit ku ci nekk ne man ci diiru 5 ans yi, ci diiru 2 ans yi, ci diiru 12 weer yi, lii laa si jot a def. Donc man soppiwuma sama doxalin. Dama bëgg mu leer.
Pourquoi mu déranger alors? Soppi woo ko.
Mais Xanaa xëy na ñoom nga laaj leen ko.
pourquoi ça dérange?
Mais man dama jàpp ne li tax man li ma bind alxames bële passé, donc defe naa suba lay def, gannaaw suba lay def une semaine. Alxames laa publier sama page Facebook sama bilan. Te nee naa du guléet, te nit yi may déglu mun nañ dem xool. Lu tax mu déranger, naa la jox sama interprétation. Xëy na yow wala ñeneen am si leneen. Benn, dama def publication, ñi gis publication bi commencé def seen commentaire, ñii naan: ah, El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, day joxe suukaru koor. Ñii naan: ah, Assemblée nationale ndekete deful dara. Ñii naan: ah, ndekete Assemblée nationale deful rupture. Ñii naan: ah, Assemblée nationale ndekete la fa nekkoon dara dara soppewuñ ko. Waa léegi yow nga bëgg a basé wu ci loolu pour di wax sa gis-gis ci man. Déedéet, da ngay dem xool sama këyit te naa la won point par point. Damay joxe juste benn misaal. Di nga gis ci sama texte bi benn pàcc boo xam ne li ma fa wax mooy, voilà, defe naa léegi mu maa ngi jégalu, maa ngi Voilà, mais misaal bi ma bëggoon joxe mooy, voilà, la distribution.
Amul solo.
Maa ngi wax ci sa bi ma defee sama bilan ba pare, maa ngi bind ne war nañ wan ginnaaw ay jëfin yoo xam ne dëppoowul ak jub, jubal, jubbanti ci gàttal. Ma bind séddale suukaru koor ci Assemblée nationale Député sama groupe parlementaire. Séddale suukaru koor sama groupe parlementaire. Mais boo liiree phrase bi, bu dee dégg nga français bu baax, du président El Malick Ndiaye, sama groupe parlementaire laa wax.
Avec à sa tête Mohamed Ayib Daffé.
Sama groupe parlementaire laa wax. Léegi yow boo demee gis ci biti ku liir man li ma bind, nga interprété ne Guy Marius Sagna nee na président Malick Ndiaye day séddale suukaru koor. Président El Malick Ndiaye wala beneen député bu bëggee xas député sur cette base là, député Guy Marius Sagna mu ngi jum. Misaal boobu rek laa bëggoon joxe. Xam nga lan la? Man ku ma dénkoon raxas douche marché Fass, naa ko raxas ci anam boo xam ne xëy na mun na am yeneen raxaskatu douche yi dinañ ma ciipatu. Mi ngi maram nit bu rombee fii di tari alxuraan, lu tax ñeneen ñi war ci gis seen bopp naan kii dafa soof, naan kii dafa bëgg a wane ne dafa dégg arab, dafa jàng alxuraan? Man ku deful bilan personnel am, man kenn mësuma dégg ma critiquer la. Sa liberté la. Député bu jàpp ne député individuel warul def bilan personnel am, moom la engagé, ma respecté ko. Man dama jàpp ne député yëpp dañoo war a def seen bilan individuel, groupe parlementaire def bilan wam, Assemblée nationale def bilan wam, parce que ba léegi bokkul.
D'accord.
Léegi nag, ah, ku ko deful, man du ma la critiquer, waaye man nag kenn du ma ko tere def, rawatina ñenn ci ñi may critiquer tey, ndax li ma def sama bilan, gis nañ ne dama doon def sama bilan ñeenti yoon, juróom-ñaari yoon, juróom-ñetti yoon ci jamono 14e législature.
D'accord. Alors dañuy des ba tey si forme bi laataa ñuy dugg si fond bi, parce que wax nga ko, bilan bi nga xam ni def nga ko, am nga, vous êtes membre d'un parti politique bu ñu woowee parti PASTEF, ngeen am groupe parlementaire bi nga xam ni moom moo tënku ci parti bi. Est-ce que ce débat là, Guy Marius Sagna, laataa mu koy fësal Sénégalais yëpp di ko jot, posé nga ko en interne?
Ah, mi ngi Maram Ndiaye, loolu kay am nga ci tontu, parce que Yàlla def na dégg nga français. Xam nga dama publier benn. Coow li bëri, ma toog 2 fan wala 3 fan, ma xamatuma, ma def beneen publication, parce que bi coow li amee, am na ay tomb yoo xam ne wane na ne ñenn ñi ñu ngi naan: ah, gii li ngay wax bu nekkee dëgg sax, waroo ko woon a waxee ci biti, wa illaa balaa nga kaa wax ci biti, da nga ko war a wax ci biir ba pare. Man gi moo tax ma génn ñaareel yoon ne man Guy Marius Sagna, 3 at a ngi maa ngi wax ci suukaru koor, maa ngi wax ci billet yi nga xam ne moom la ñuy joxe pour wàllu diine, ndaxte billet yi du rek billet Màkk, billet Màkk la, billet Rome.
Rome également.
Du dëgg? Donc man wane naa ne 3 at a ngi maa ngi bëre ci biir. Xam nga 3 at du 3 fan, 3 at du 3 weer. Dama ko wax 3 at. Te ñi fekkee 3 at yi, bu ma waxee 3 at nag, mooy depuis groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Te daanaka ñi bokkoon groupe parlementaire Yewwi Askan Wi yépp ci ñi bokkoon Pastef, daanaka ñoom ñëpp presque ñu ngi bokk tey député groupe parlementaire Pastef. Donc ñoom xam nañ bu baax li may wax. Te ci 3 at yi balaay 15e législature bi di ñëw, donc 2 at yi, waaw, dañ ma doon néewal doole. Bu ma waxee néewal doole rek, tekkiwul dara lu dul ay majorité bi, d'accord, moo ëppoon doole. Ñu naan ñun dañuy jël suukaru koor boobu. Man dama leen daan wax ne ah, ñun ñu ngi dig Sénégalais yi rupture fii ak 2 at, élection présidentielle 2024. Waa Sénégalais yi bu ñu yëgee ne ñun dañuy jël suukaru koor te ñun ñu leen di dig rupture, soppi, changement, dinañ am jafe-jafe de. Ñuy jël billet Makk, billet Rome ak suukaru koor ak ñoom seen ba pare, ñu ne leen dañ leen di dikk. Ma ne leen buñ ko def, parce que buñ ko defee ba Sénégalais yi bu ñu waxee ne ñii wóoluwuñu leen, xëy na mun na jaxase xel yi daal. Mun na tee xel yi.
Suukaru koor ou appui?
Alors 14e législature, suukaru koor la woon. C'était clair, assemblée la doon joxe suukaru koor, groupe parlementaire Yewwi Askan Wi doon joxe suukaru koor ay yoon ak yoon. Ma bañ ko ba tëdd ci suuf, comme ni ma ko waxee, li ëpp doole ci député yi ne dañ koy def. Man nag musuma ko jël, ndaxte dama ne duma ko jël, jëluma ko. Waaye fi nga xam ne fa laa tàmbalee.
Mooy wax samay mbokk ne man li ma yéene sama bopp, moom laa leen yéene yéen. Moom laa yéene sama parti. Bugguma sama parti daram takk ci ay suukaru koor, ci ay billet Makka ak ay billet Rome. Donc man jëluma suukaru koor, jëluma billet Makka. Léegi nag ñu ñëw ci 15e législature. Ah, 11 wala 12 mars 2024, non, 2025. 2025 bi.
Période Ramadan.
Waaw, parce que weeru koor, maanaam musulman yi mu ngi commencé le 1er mars. Te defe naa ne sax am na benn pàcc boo xam ne bu musulman yi ak bu chrétien yi dafa kii woon. Voilà.
Dafa dajaloo.
Voilà, dafa dajaloo. Balaay boobu sax suñu ay mbokk député naan: waaw, est-ce que duñu jàppale, est-ce que duñu lii, est-ce que duñu laa, parce que ak koor geek dugg na fii, génn na fii, et puis militants yi ñu ngi ñuy laaj dugg na fii, génn na fii. Bon, gars yi jékki-jékki 11 wala 12 mars 2025 ñu ne: ah, mais xibaar bu neex, mais ki daanu na. Dem leen jëli seen appui. Man ak ña fa nekkoon ñëpp xam nañ bu baax ne appui boobu suukaru koor la. Te lu tax ñu soppi tur bi mooy pour bañ coow lii. Waaye appui 11 12 mars, appui lan la? Depuis 15e législature bi bu mu taxawee ba léegi, première fois ñuy wax waxu appui. Lu tax waxuñu appui mekki fin décembre? Lu tax waxuñu appui début janvier? Appui bi ñu ngi ko joxe ci jamono weeru koor.
Mais lan la? Est-ce que député yi dañoo nekkul ci ay conditions yu baax ba joytu bii du am? Lan la?
Non, bul moo ko laaj loolu kay, da nga koy laaj député yi nga xam ne ñoom ñoo d'accord ne dañoo war a jox député suukaru koor. Man nag sama gis-gis mooy li may bañal sama parti, di ko bañal Assemblée nationale, di ko bañal sama groupe parlementaire. Xam nga mooy lan? Mooy mois de mars bi ñuy joxe suukaru koor googu ñu tuddee ko appui. Te kenn du la wax appui boobu appui lan la lu dul suukaru koor. Jamono jooju. Mais ndaw yi nga xam ne ñoo nekk volontaire du service civique national, ñu ngi leen ameloon 8 mois wala 7 mois wala 9 mois d'arriérés de salaire. Waa man Guy Marius Sagna, man mii bind premier ministre Ousmane Sonko di président sama parti, ma bind ko ne ko: premier ministre Ousmane Sonko, ndaw yi service civique national nee nañ ma kat 9 weer ngi kenn fayu leen, ndax dëgg la? Ak bu dee dëgg, kañ lañ leen di fay? Ak lan mooy sa politique ci wàllu volontariat des jeunes du service civique national? Waa man naka lay interpeller gouvernement bi? Benn ñaar, may xool ndaw yooyu bés bu nekk ñu may bind naan ma 8 mois, 7 mois, 6 mois, 9 mois d'arriérés de salaire, ba pare man may jël mois de mars 2024 suukaru koor boo xam ne c'est l'équivalent d'un mois de salaire des volontaires du service civique national. Mi ngi Madame Ndiaye. Man naka laay xoolee liggéeykatu FERA yi nga xam ne ñenn ñi nee nañ 6 weer, 7 weer, 8 weer kenn fayu leen? Man naka laa leen di xoolee bu fekkee man député, d'accord, gën saa néew ñu may fay 1 million 300 wala 1 million 500, d'accord, ñoom ñu am ñu toog 6 weer, 7 weer kenn fayu leen, ba pare ma ne man maa soxla appui suukaru koor? Loolu laa wax ne loolu laa wax ci biir d'abord ne yooyu baaxul. Loolu mën naa gàkkal liggéeyu gouvernement bi.
Mais
Mën naa gàkkal liggéeyu Assemblée nationale. Ndaxte bu boobaa boo waxee askan wi ndar xëyul sotti, et que donc foog ngeen muñ, foog ngeen xaar, mais dañuy naan ok, ñu ngi muñ, ñu ngi xaar, on va se serrer la ceinture. Mais serrer la ceinture ci yéen, yéen ñii di digle càngaay, yéen a war a jiitu ci sangu, yéen a war a jiitu ci serrer la ceinture. Bu fekkee yéen 1 million 300, 1 million 500 gën saa néew moom ngeen di fayeeku weer, te yéen mënu leen serrer la ceinture ci 100 000 francs suukaru koor, mënu leen muñal seen bopp 100 000 francs suukaru koor, kon lu tax ñun ñu war a muñ loolu? Loolu laa waxoon ne nañ ko arrêté, nañ ko bàyyi.